Nan nga mën a jëlee ki ñëw à la dernière heure, nga xam ne un an la fa def, bàyyi fa koo xam ne depuis 2021 mi ngi taxaw di la xareel, lu ne daj na ko ci péril bu ne, danger bu ne, nga ne ko fi ñukk, nga ne kii ñëw na mais à la dernière heure la ñëw, gaaw, c'est des alliés de la dernière heure. Ñu bàyyi fa les anciens xeex ba dee, ñi fa ñëw bu yàgg, ñii ñëw ay 2023, ñii ñëw 2022, ñii ñëw 2024, ñoom la ñuy primé, jox leen poste yi ñu séddoo te dem. Waaw, ok, noonu la de. Waaye yéen toog leen rek, muñ leen, muñ leen, mu noppi leen, noppi leen te muñ, noppi leen te muñ. Ndeysaan, tari leen soratu muñ rek ngeen muñ. Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñu naan kafe te muñ, Yàlla baax na. Xam ne xeex ngeen nag, mais amu leen bopp, amu leen xam-xam, mënu leen diriger réew. Loolu la ñu wax de. Nee nañ xeex ngeen ba dee, gis nañ ko, xam nañ ko, sacrifié wu ngeen, mais seen bopp yi ay koppo ci nekk, koppo ay xeexkat ngeen daal. Yéen tirailleurs yi, tirailleur, ay tirailleur ngeen. Tirailleurs yi, boo leen ñëwee di xeex, ñu dóor leen bomb, noppi leen, mete leen. Yéen tirailleur combat bi. Di xeex ba dee, ñëw di réclamer, ñu jël ko jox ko noonu ya, jël leen tirer leen yéen, yéenay tirailleurs yi. Nee na ñoom yéen liñ leen di utiliser daal mooy ay canon à chair ngeen, yéen di leen toog di xeex rek, di saaga waate ko kii ko saaga, ñu def leen ñu ne seen bopp yi kopp la. Jël ñeneen ña, ñi leen doon xeex noonu ya, ñu ñëw à la dernière heure, lu noonu yi bëggoon dalu la, looloo tax ñu ñëw. Ay bu la daloon du ñu ñëw de. Lu noonu yi bëggoon dalu la, yee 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 yow. Ba mu sotteewul nag, ba lu ñu bëggoon daluñ, ci lañ ñëwee naan ma yow nu ma neexee. Seen pexe bu sotti woon waxatuñ la de. Mais yéen, yéen tirailleurs yi, félicitations les tirailleurs de ce combat. Ay jàmbaar ngeen de, ay jàmbaar ngeen, kenn werante wu ko. Waaye seen bopp yi koppoo ci ne, soxlawuñ leen, amu leen xam-xam, nee nañ seen bopp yi koppoo ci ne. Man maa ngi naani café man. Bu leen ma dugal ci coow li, bu leen ma dugal ci coow li.